Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weer wu màgg wu tedd wi nu nekk, chehru Ramadan al mubarak. Ku ne xam na ne tey jii moom la ñuy woowe kumte. Kumte moom Baay Faal yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Moo tax ngeen gis ci suñ ginnaaw tey fuul bi fi nekk ak ambiance bu réew bi fi nekk tey jii. Mbooleem kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp daje nañ tey jii ci kër mag moom gi di indi ndog yoo xam ne day wuute ak ndog yi ñu daan indi ci yeneen bis yi. Ndax bu ñu umee fukki fan yu njëkk yi bu jeexee dañuy def kumte. Kumte mooy yeneen fukki fan yi ñuy dugg dañuy mel ni moom tey la koor gi di jeex. Li ñu am lépp dañ koy jël andi ko, andil ko Cheikhuna Ahmad al Khadim. Moo waral ngeen gis tey jii ambiance bi ni mu daan mel tey wuute na ak nam daan mel ci fan yi ñu jàll. Ngeen gis mbooloo mu rëy mi nekk suñ ginnaaw. Mbokk yi, seen kooru Tuubaa tey dafa ñëw ngir waxtaan ak yéen ci wàllu al infaq fi sabilillah, mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla, rawatina ci weeru koor. Al infaq fi sabilillah day tomb bu am solo ci jaamu Yàlla. Mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne mën nañu wax ne moo gënal suñ borom. Ginnaaw bi nga ko wéetalee, sellal ko, kennal ko moom suñu borom tabaaraka wa taala, waaye jëfee ndigalam yi ci julli ak woor ak natt azaka ak añ Màkka. Al infaq dafa bokk ci jëf yi nga xam ne day dugg sax ci biir ponk yooyu, juróom ponk yooyu, te mooy azaka xeet la ci infaq fi sabilillah. Boo tijjee kaamil bi, li ngay njëkkee bokk na ci alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, dañoo gëm Yàlla, yuminuuna bil ghaybi, waaye wa yuqimuuna salaata, ñuy taxawal julli, lam ca teg mooy wa mimma razaqnahum yunfiqun. Loolu nag wane na ne azaka am na ñu wax ne moom la ci jublu, waaye infaax ci azaka la bokk. Mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Cheikh Mouhamadul Fadal moom Xaadimu Rasul, borom xam-xam bu mag ba, daan wax ne ñaari xeeti jaamu Yàlla moo am, mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Jaamu Yàlla mooy ni ñu ko xamee, mooy julli ak woor ak yu mel noonu, yow ci sa bopp la yem, sa diggante ak suñu borom. Waaye nag liggéeyal Yàlla mooy jaamu Yàlla goo xam ne day njëriñ day jóge ci yow di jëm ci mbindeef yi. Suñu borom tabaaraka wa taala soññee na ko lu baree bari ci alxuraan: wa anfiqu mimma razaqnaakum, na ngeen dépassé ci li leen Yàlla wërsëgal, min qabli an yaati ahadakum mawtu, bala leen a faatoo dikkal. Bu leen faatoo dikkalee, lu ñuy wax? Fa yaqul rabbi lawlaa aqartani ila ajalin qarib. Suñ borom day ay booma mayoon tuuti rek, tuuti tuuti tuuti, diir bu gàtt rek laa la ñaan, fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Borom xam-xam jàngate ci lu am solo ci loolu. Li mu wax ne boo ma mayoon ab diir ma dundaat fii, waxu dinaa julli, waxu dinaa woor, waxu dinaa aj Màkka, waaye dinaa saraxe la wax, dinaa saraxe. Ñu wax ne importance sarax foofu lay feeñe. Lam gis ba tax ba mu ñëwaatee waxul dara lu dul ne boo ma mayoon tuuti dinaa saraxe, mooy gis na ndekete yoolub sarax nam toll fa suñu Borom tabaaraka wa taala. Ndax booy faatu dañ lay wut nil kiiraay yi, dañ la koy wuññil, nga jàkkaarloog mbooleem secret yi, jëf ju nekk nga xam poids ba mu am. Moo waral ñoom bi ñu xamee poids sarax ni mu toll, moo tax dañuy suñ borom boo ñu fi bàyyi woon tuuti day dinañu saraxe te dinañ bokk ci gaa yu baax yi. Abdullah Ibn Abbas waxoon na ne lii wane darajatul infaq fi sabilillah mooy ñett yi nga xam ne suñ borom daa am yu mu leen di lënkaleel, te bu ci nekk bi mu lay lënkaleel day wane doole joo am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom bu tuddee boppam teg ko ci, day wane doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak darajaam ak maqaamam. Waaye julli ni mu toll fu ko suñ borom tuddee rek azaka la ci teg: wa aqimu salaa wa atu zaka allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waaye ñaari waajur tam suñ borom bu ne na ngeen ba jaamu, lu mu cee teg mooy rafetal jëm ci seen ñaari waajur. Kon azaka wala infaq bokk na ci doole ji mu am, mooy suñ borom lëkkale gi mu koy lëkkale ak julli. Waaye suñ borom jëmi boppam daa wax ne alal ji ñuy joxe moomu ko, moom moo ko moom. Wa aatikum min maalillahi alladi aatikum, na ngeen joxe ci alal Yàlla jim leen jox. Waaye dig nañu moom suñu borom ne luñ joxe danañu ko remboursé. Waaye avant mu ñu koy dig wax nañu ne alal ji moomuñu ko, dañu fee istixlaaf, dañu fee wuutal rek. Ëllëg dañuy dem bàyyi fi alal ji, ñeneen moom ko. Alal moom du jeex, alal da ngay dépassé di dépassé, boo fi jógee keneen moom ko, wala boog leen mu jóge fi yow jëm ci keneen.
Kon bala mu la fa bàyyi di dem ci keneen, wala yow nga ko fi bàyyi muy dem ci keneen, gaawal góorgóorlu def ca la nga war a def lépp. Bokk na juróom yi nga xam ne yonent bi waxoon na ne ixtanim xamsan xabla xams, na ngeen màng juróom balaa juróom a ñëw, min ghinaika li faqrika la waxoon. Bu ngeen tollee ci am-am na ngeen gaaw balaa ñàkk ñëw, gaaw dépassé balaa ñàkk ñëw. Suñu borom dig nañu ne bu ngeen joxee la ngeen joxee dinaa leen ko remboursé. Moom wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Lépp loo xam ne dépassé ngeen ko, man Yàlla dinaa leen ko wërsëgal, te man nag maay xayru raziqin, maay ki dàq wërsëgale. La nga joxe bu fekkee benn la, suñ borom bu la koy fay mën na la ko fay 10, bu la koy fay mën na la ko fay 700, mën na la ko fay bu dee weeru koor gii moom neen du ma la ko fay 10, du ma la ko fay 700, man maa la ko fayal sama bopp te nu ma neex laa la ko fay. Suñ borom moom du def lu ndaw, ndax moom ndawut bay def lu ndaw. Gis dégg nañ ci alxuraan te mu misaal ñu infaq fi sabilillahi ni mu koy fule. Daa waxoon ne masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi ka masali hanbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Ne ni ma leen di misaale alal ji ngeen di joxe day mel ni nga jëloon benn pepp nga suul ko ci suuf, bi nga suulee mu doon 10 gub, kamasil habbatin anbatat, mu doon sab'a sanabila juróom-ñaari gub, waaye gub bu nekk am sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Bu ko defee gub bu nekk am na 100 pepp. Kon yow benn pepp nga ji woon, benn pepp boobee bi mu saxee doon na juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub yooyu gub bu ci nekk am na 100 pepp. Te teewul mu dolli ci ne wallahu yudaa'ifu liman yasha, Yàlla moo koy ful lu mu ko soobee. Suñ borom tàllal loxoom naan man za allazi yuqridu llaha qardan hasanan, kan ci yéen moo may lebal bor bu rafet, ku ma ko lebal day fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasira, dinaa ko fulal ful yu baree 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 bare. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, ndax Yàlla kat ku am moo la jox, waaye ku ñàkk moo la xañ. Bokk na ci nag lii maye mooy joxe. Suñ mag bi daan wax ne joxe du tax a ñàkk, toppee du xañeb cër, adduna jërul alaxira. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne maa naqasa sadaqatun min maal, maa naqasa sadaqatun min maal. Nee na joxe du wàññi alal, joxe du wàññi alal. Wala fi daa nañ lépp gaa yu baax yi di wax ne nit ki daa mel ni ab junni moo ne ci loxoom, ci tenqam, 10,000 moo ne ci ay concoom, waaye 1 million moo ne ci ay waggam. Bu joxee junneem bi nga xam ne moo ne ci tënkam day, 10,000 yi nga xam ne moo ne ci ay mbaggam day daal di wàcc. Bu joxee 10,000 yooyu, 1 million yi nga xam ne moo ne ci ay mbaggam day wàcc. Nga seetlu loolu kon mooy boo bëggee am da ngay joxe, boo bëggee am da ngay joxe. Maam Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne gis ngeen njabootam ngi nekk suñ ginnaaw, tabaarakallaahu, da daan wax ne nit lu mu bëgg am fa Yàlla da koy joxe ngir Yàlla. Ku bëgg am doom fa Yàlla, boo amee doom da nga koy jox Sëñ Bamba. Ku bëgg am alal fa Yàlla, boo amee alal da nga koy jox Sëñ Bamba. Daana wax ne wërsëg mooy la wër ca sëg ya. Ah doom man ba xam ngeen luy wërsëg? Ñu ne ko Fall bëgg nañ koo xam, mu ne wërsëg mooy la war ca sëg ya. La war la dana sëg ya nag lu la ca wër lu dul liggéeyal Sëñ Bamba du la fa amal njariñ. Moo waral moom daawul denc dara, amutoon dara, moomutoon dara, lu mu am jox Sëñ Tuubaa, lu mu am jox sëriñ bi. Moo fi saxal soli sagar, moo fi xewal sëqal karo, moo fi xewal yalwaan joxe. Nga xam ne moom lépp lu masam da koy jox sëriñ bi. La ma waxoon nag mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa nin du ci nekk di ñee ëllëg, du tey du tey du ëllëg. Sëñ mag yi moo ko waxoon, sëñ Modou, sëñ Massamba Diop Sam, ne ko Massamba Diop Sam, liggéeyal naa sëñ Bamba ba samay morom raw ma, ab nopp du ko dégg. Liggéeyal naa sëñ Bamba ba samay morom raw ma, ab bët du ko gis, kenn du ko mas a gis, kenn du ko mas a dégg. Daana ko wax ne ko ku ma liggéeyal bañ añ bàyyi la ëllëg yomal xiyam du ma la jox ab añ, waaye dama lay jox ngay séddale. Moo waral nag liggéeyal sëñ Tuubaa mooy liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi, ndax suñ borom tabaaraka wa taala kat mbindeef yi la moom, mbindeef yi la am, waaye sëriñ bi itam taalibe yi la am. Yonente moo wax ne annaasu ayaalullah, nit ñi ñooy njabootu Yàlla. Nee na ka gën ci nit ñi nag ahabbu naasi ilallahi anfa'uhum linnaas, ki Yàlla gën a sopp ci nit ñi mooy ki nga ëppal njëriñ nit ñi, ndax suñ borom nit ñi la am, Kon ki koy toppatoo nitam ñii yaa gën fa moom. Moo waral nag weeru koor day wooru infaqi sabilillah. Weer la woo xam ne buntu yëpp day tijjeeku, buntu baax yëpp day tijjeeku. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne guddi gu jot dinañ dégg, dina am ko woote ci asamaan si, yellante woon ñu dégg ko. Lan lay wax? Yaa baaxiyal xayri aqbil, yéen ñi sàkku aw yiw gaaw leen. Yaa baaxiyal char aqsir, yéen ñi sàkku aw ñaawteef gàttañ lu leen amul ci weer wi. Weer wi mooy weer woo xam ne weneen weer wu mën a doon boo ci jëfee, wax naa ne ko suñ boom di fule, mooy masalul lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah ba mu egg, mooy 10 yoon ba 700 yoon. Waaye weer wii loo ci def suñ borom da la koy fulal na ko soob la la koy fulale, ndax moom moo la koy fayal boppam. Jaam bu woor ba ngoon nga jox ko ndogu lu toll noonee kenn xamul ab yoolam ku dul suñ borom tabaaraka wa taala. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam kat wax na ko, nee na jaam bu woor ba ngoon nga jox ko ndogu, doonte ab tàndarma nga ko jox, doonte ab tàndarma nga ko jox, di nga am ca kooram nga lu toll ni lam am ca kooram ba ci ab ci tuyaaba, te du yàq ci tuyaabaam ja dara. Mbokk yi, xoolal jamono yi ni méttee, xoolal borom kër yi niñ sonne, waaye am na ñoo xam ne suñ borom ubbil na leen buntu boobu waaye yëguñu ko. Fekk borom kër boo xam ne bu wooree ba ngoon day taqale, léeg-léeg mu ñëw am lu mu jox ko waa këram ndogu, léeg-léeg du ko am. Nga yëkkati enveloppe bu baax teg ci loxoom ne ko lii maa la ko dimbalee ci weeru koor gi. Kooke day waxuma la tuyaaba jang ci am ci suñ borom, waaye ñaan nga ma lay ñaanal képp bis bala dalee moom sa affaire day baax àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, bokk na njëriñul infaax mooy day benn la ay xol. Yonent bi nee woon a taadu taxaabu, joxante leen ndax ngeen bëggante. Fi ne doomu aadama suñ borom da ko bindaale, day bëgg kii rafetal jëm ci moom. Annaasu majbulun ala man ahsana ilay. Doomu aadama dañ ko bëgg, dañ ko bëggloo kii rafetal jëm ci moom. Sëñ Fallou daa am ku ñëw ci moom ne ko Mbàkke damaa bëgg nga ñaanal ma mucc cat. Waaye lam ko wax mooy loolu jërta ñaan, fexeel ba gimiñ gu nekk nga def ca dara rek. Gimiñ goo def dara ci gimiñ nga gimiñ goo def dara gu nekk mucc nga ci catam. Duutu la catu, duutu la iñaane, waaye da lay ñaanal. Sàmm alal bi ci gën a gaaw, ba ci gën a gaaw ci sàmm alal mooy joxe ci yoon Yàlla. Alal boo ko dee joxe ci yoonu Yàlla, yonent bi nee na suñ borom moo ko wax ne xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Jëlal julli ñi alal yoo xam ne da nga leen ci laabal ci seen jëw seen bakkan. Ndax bokk na ci bakkan fi ne lim gën a bañ mooy joxe. Bakkan lim gën a bañ joxe ci la bokk. Moo waral alal ñu ne daa sax ci xol. Boo koy tàggaleeg xol bi faaw nga doon jàmbar doog a mën a joxe, faaw nga jaayanteeg sa bakkan doog a mën a joxe. Léegi nag nay googu mu lay tàggaleel mooy tutahhiruhum, bëgg alal gi mu lay tàggaleel mooy tutahhiruhum. Waaye wa tuzakkihim biha, alal jëm boppam nag suñ borom da lay musal ci ayu alal ji ba noppi sàmmala alal ji. Alal dafa am ay. Léegi nga gis koo xam ne nii ayu alal moo koy dal. Masalan dugg ci oto, sa oto boo xam ne yaa ko moomal sa bopp, jënd ko mu lew la domm, nga dugg ci jëm Dakar, accident ci yoon yi faatu ca, kooku muccoo ci ayu alal joojee. Wala nga am magasin, magasin ba xëy tàkk ci sa kaw, wala nga am kër tabax ko ba mu egg, kër ga xëy mu wax ci sa kaw, ak yu mel noonu. Te bokk na ci li koy waral mooy ñàkk a joxe asaka ak ñàkk a dépassé sa alal ci yoon Yàlla. Gis nga kuy dépassé alalam ci yoon Yàlla day mucc ayu alalam, ayu alalam du ko laal mukk, du ciy mucc. Mucc ay alal ji, waaye itam nag suñ borom laabal alal ji, laabal alal ji. Ndax alal itam dafa am ay taq-taq yu ci nekk, suñ borom laabal alal ji. Loolu bokk na ci nga xam ne mooy njariñu joxe alal ci yoonu Yàlla. Ñii ci suñ ginnaaw nag misaal lañ ci loolu. Ñoom waxuma la ñuy joxe seen alal, waaye dañu amul dara ñoom far. Baay faay mooy koo xam ne amul dara. Al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un, mooy koo xam ne moomu dara waaye dara moomu ko. Lu am sëñ bee ko moom, lu mu am sëriñ bee ko moom, lu am yëkkati ko jox sëriñ bi. La bokk mi doon wax barki dem rek, nee na ku mosoon leb jox sëriñ bi, ku ko mosoon nee na doo bàyyi, doo ko bàyyi mukk. Leb jox sëriñ bi nee na ku ko mosoon doo ko bàyyi mukk. Ndax nee na lu neexee noonu ak la la cay fekk, ñoom doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ñoo xamoon Sëñ Tuubaa dëgg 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 day noonu la ñu ko daan liggéeyale. Lépp lu ñu am dañ ko daan def ci sëriñ bi, waaye gis nañu lépp lu ñu mës a def ci sëriñ bi bala moo yàgg tuuti sëriñ bi delloowaat leen ko. Te loolu mooy aaya moo wax léegi, wa anfiqu mimma lillahi alladi aataakum, waaye wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin, man da alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu ad'aafan kasira wallahu yaqbilu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Bokk na ci mandargam texe Mooy di joxe sa alal. Dafa am ku ñëw ci genn góor yàlla ne ko man damaa bëggoon a xam ndax ci waa àjjana laa bokkam déet. Mu ne ko tontu li day soriwu la, mi ngi ci sa loxo yooyu. Boo yëgee ci sa bopp ne da ngaa sawar ci joxe, da nga koo bëgg, da nga koo bëgg, ba yeboo nga xam ne ci waa àjjana nga bokk. Waaye boo yëgee ni sa bopp rek ne yow boo joxe alal day metti ci yow, ba yeboo nga jàpp ne ci waa sawara nga bokk. Sëñ bi wax na ko ci ndax jox alal xaaj, nee na ko wakun saqiyan, nekkal ku tabe. Asaqiyu xaribun min allahi, xaribun min annaasi, xaribun min aljanna, bahidun anin naar. Nee na ku tabe ku jege nit ñi lay doon, ku jege yàlla lay doon, ku jege sawara lay doon, ku jege àjjana lay doon bokk, ku sori sawara lay doon. Waaye wala takku baxiila, nee na bu nekk am nay, ndax ku nay moom nee na day sori nit ñi, day sori yàlla, day sori aljana, day jege sawara. Kon joxe sa alal ci yoonu yàlla noonu la foore ci doomu aadama, ci jaamu yàlla ak doomu aadama bi, waaye noonu la foore itam sëñ bi jàngale ko bu baax a baax a baax. Moom sëñ bi de noonu la meloon. Gis nga ñi koy tagg ñu baree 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 bagg ci tawam googu lañ koy tagg. Gis nga Cheikh Sidi la ma ko waxoon, nee na bu fekkee sëñ bi am na sikk, nee na sikkam mooy jaamu yàlla gu metti, jaamu yàlla gu metti ak joxe alalam suba ak ngoon. Wa ma aybuhu ila ibadatu rabbihi wa nafxul wara fi subhihi wa masaihi. Jëriñ nit ñi subaam ak ngoonam. Nee na bu fekkee ne am na sikk, loolu mooy sikkam ak jaamu yàlla gu metti. Weer wii di weeru koor nag, sëñ Basiiru nee na ba muy lim liy misaal ak jaamu yàllaam ci weeru koor, yatamassalu fil infaqi wa tilaawatil quraan la waxoon. Yatamassalu fil infaqi wa tilaawatil quraan. Nee na la ci gënoon a fës mooy joxe gu metti gu mu daan joxe. La ci gënoon a fës mooy mën a jàng alxuraan. Nee na ñaar yi moom feeñoon na bu baax a baax a baax ci taxawaayu sëñ bi ci weeru koor. Daan ci soññee bu baax itam ci joxe moom sëriñ bi, rawatina ji weer wi buñ ci masaa egg day soññi taalibe yi ngir ñuy dimbalante ci seen biir fuñ toll. Kon weer la woo xam ne weeru infaq fi sabilillah la. Ñi ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala mu may ñu lu ñuy joxe te may ñu xol bu nu ko joxe lu mat di ñaan. Ndax alal mbokk yi bu saxee ci xol doo ko joxe mukk. Alal bu la moomee doo ko joxe. Alal da nga koy moom ba noppi teg ko ci say tënk, bañ koo teg ci sa xol. Boo ko tegee ci sa tënk yi di nga ko mën a joxe ci yoonu yàlla, di nga ci mën a liggéeyal lislaam, di nga ci mën a liggéeyal sëriñ bi te du andi benn jafe-jafe. Waaye boo ko defee ci sa xol bii doo ci joxe ci yoon yàlla, doo ci liggéeyal lislaam, doo ci liggéeyal sëriñ bi. Te boobaa kasara lay mujj doon ci yow, boobaa coono lay mujj doon ci yow. Ndax kat alal moom la Seydina Ali waxoon rek, nee na lu ci araam mbugal lay jur, lu ca dagan isaab lay jur ëllëg yomal xiyam. Kon nag loo ci am joxe ko ci yoon yàlla, bu ëllëgee suñ borom fay la ci tuyaaba joo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàkkaarloog yow dinañ la ci ñee ñeegoo xam ne ñeegu am solo lay doon. Kon infaq fi sabilillah mi ngi noonu, ñu andi leen woon ko tey jii ci seen émission Kooru Touba. Tey nag Kooru Touba ku jàkkaarloog ñun tey jii nga gis ne Touba xumb na lool. Li waral xumbuteeg Touba nag mooy kumte gi nga xam ne moo am tey jii di yem ak bisu àjjuma. Si am di Fall moo si am di Xadi Fall mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Assane Fall, di jàmbaari l'islam, di jàmbaari Sëriñ Touba, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom sax agseegul, ndogu yaa ngi ci yoon wi di camion yu baree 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 bari jëm si fii ci dëkk bu sell bi. Boo agsee ambiance bi dina gën a rëy, fuul bi ni mu mel dina gën a kawe. Kon mi ngi noonu al infaq fi sabilillah li ñuy andiloon tey ci seen émission yooyu li nga xam ne mooy Kooru Touba. Kooru Touba nag mbokk yi bokk na ci idée bi nga xam ne moom lañ ci am mooy di leen wanale ak dëkk bi, di leen wanale ak penc mi. Yéen ñi ne ci Amérique, yéen ñi nekk ca Espagne, yéen ñi nekk ca Italie, yéen ñi nekk ca France, yéen ñi nekk Suisse, yéen ñi ne ci continent yëpp, ba ci Afrique, ba ci Asie, ba ca Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara, ngeen jàkkaarloog seen dëkk bii di Touba di xéewluwaat ci image yi nga xam ne mooy bëggu leen lu dul moom, muy dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Fa tabarakallahu ñu leen di wanale ak moom saa yuñ dogee. Ñu ngi sant sëñ Cheikh mi nga xam ne moo newoon ci caméra bi, di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di sant sëñ Madiama ak sëñ Abdou ak soxna Bintu ak mboolem mbokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.